Fi bàyyiwut rasul du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, su xëy si wul gontu si, si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay takkaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu boroom tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, Yàlla nu ko sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu worotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay, gannaaw bam ca compee defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Sankung Daabo ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi Pa Landing Sarr. Noo ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi Xaaj Malick Diouf. Ñoo ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataay bi. Sunu bind bi nu nekkoon ci spécial yowmal qiyaam mooy sag gi nga xam ne moom lañ santaane nit ki bu fekkee kuy faatu mu sako kii faatu. Sag gi nga xam ne moom lañu santaane boo fekkee nit ki faatu nga sako Kii faatu mooy kàddug laa ilaha illa Allah. Loolu la ñu déglee. Képp ku fekk kuy faatu nga sako kàddu yooyu, kàddug laa ilaha illa Allah. Ñu indi woon ci bind bu ñu doon leeral ay nit ñoo xam ne ñu ngi doon faatu, ñu leen di waxloo baat yooyu noonu le, ñuy wax yeneen yu wuuteeg yooyu, mu jafe leen. Ki yomb ci moom ngir mu wax laa ilaha illa Allah buy faatu mooy ki nga xam ne moo doon dund laa ilaha illa Allah. Ki doon dund laa ilaha illa Allah, kooku lay yomb ci moom ngir mu wax laa ilaha illa Allah. Su ko defee ñu ñaan Yàlla mu wërsëgal nu bu ñu demee bay faatu kàddu googu noonu la yomb nu, comme ni ñu koy ñaanee ci xadis di jour yi. Su ko defee tey dinañ ci indi bind. Bu ñu indee bind bi tey nag, dañuy tëjandi spécial yowmal qiyaam ba koor gi weesoog jàmm, incha Allahu taala. Ci biir koor gi ñu indil leen yeneeni programme, ñu fas yéene koo door balaa koor gee dugg si, bu ci Yàlla àndee. Programme boobu noonu leen di doon spécial Ramadan 2014, incha Allahu taala. Danañ leen ci indil wàllu koor ak li mu làmboo ci digle yi, ni ñuy fexee ba sunu koor jaar ci yoon wi nga xam ne moom la suñ borom subhaanahu wa taala taamu. Loolu mooy sabab spécial yowmal xiyaam bi ñu koy ajandi ba ñu waree jàmm. Bu nu waree jàmm, fi nu yemoon rek, incha Allahu taala, fa la ñuy teg sunu loxo, daal di ko wëyal bu ñu waree ci jàmm. Yal na Yàlla wërsëgal nu ñu fekkee koor geeg jàmm. Lépp loo xam ne nekk na ci ngëneel, sunu borom tabaraka wa taala wërsëgal nu ñu màng ko. Weer la woo xam ne léppi weer wi yiw la, léppi weer wi ngëneel la, léppi weer wi barke la. Ku farlu rek duy ci lu bari, dajale ci lu bari. Ku sàggan nag, seytaane mën na laa man, te seytaane googu seytaane ak bakkan lay doon, bakkan lay doon. Waaye seytaane su mag sa moom dañ kaa tënk bu weer wi teroo, dañ kaa tënk bu weer wi teroo. Waaye bakkan nag moom mi ngi fi. Ku topp sa bakkan rek mu doon sa seytaane si lay yàqal ba yiw wi nekk ci weer wi mu ump la. Waaw, yiw wi ci ne wump la. Waaye ku góorgóorlu rek duy ci ba doyal. Yàlla ñu bokk ci ñi nga xam ni ñoo ciy duy ba doyal. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee itamit ñi ngi fasaale yéene, am na seede buñ leen doon junj boobu ba léegi. Liggéey bi moo xaw a métti lool, te jot gi tamit xaw a ñàkk. Biñ ko enregistré rek léegi ñu nekk ci ay montage ak jekk-jekkalaat ba ci biir semaine bii ñu ne la ma ki doon defar yenn yu mujj yi woo ne yu mujj yi tuuti moo ci des, daanaka yegg na. CD boobu yi tamit ñi ngi ñaan Yàlla mu génn ci biir koor gi. Ku mel ne soxna Hajara Kookaak, ku mel ne Alxaaji Malick Diouf ak ku mel ne Pape Seck, waxtaan noonu nañ ceeg ñoom ba fa lillahi alhamdu wa sukuru, ñu dugaloon ci seen loxo ngir lu yewenal génn gi. Yal na Yàlla fay leen yiw. Su ko defee ñi ngi am yéene bu fekkee liggéey yépp yemb na ci biir koor gi, incha Allahu taala mu génn. Yal na Yàlla jàppandal ko, Yàlla def ci tawfiq ak taysiir. Nabi solidarité bi tamit ci biir semaine bi matagul 5 fan wala ci lay toll, lay woote waat ca hôpitalu Kaolack ba ñu xamal ma ne directeur bu bees bi installé na ba noppi. Directeur bi ma doon waxal mu nekkoon directeur général bi, fan yi ma fay dem boobu lay waaj a jóge foofu ngir ñëw fii ci Dakar, ñu affecté ko fi. Ma waxee ak moom, def ne moom lettre bi bu fekkee ne moom liiru ko itamit étudier ko, directeur bu bees bi dana ko étudier.
Kii nekk nag sama buntu ca hôpital ba, bi ma jokkoo ak moom, xamal na ma ne directeur bi installé nañ ko, dana def yitte mook directeur administration bi, moom ki ma doon waxal, ngir directeur général bi jot ci lettre bi ngir étudier ko. Su ko defee kon mbir yi ci ñoom la desee, ci ñoom la tardé. Xaalis bi lu ci bari mi ngi fii ci biir réew mi. Bu ñu ne woon suba ñu ne aca bismillah, waaye bu ñu yéexee yi tamit ba koor gi dugg si, ngant dafa am, ndax jot gi nga xam ne moom la ñu war a am ci biir koor gi ngir war a doxi loolu ca Kaolack, jot googu noonu la dafa manqué. Ba tax na itamit loolu bokk na ci yiñ leen di bàyyiloo xel, ngeen xam fi mbir yi toll. Lu ci ne rek dañuy bëgg fu mu toll ñu am leeral gu ñu ci def ngir mbokk yi xam fi liggéey yi toll. Falilahi alhamdu wa shukuru. Su ko defee ñu doorewaat fi ñu yemoon keroog bi ñuy waxtaan ci sakki faatu, baatu seede yooyu. Indi woon nañ xadiisu Abi Saidin al Xudri radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi nee na: laqinu mawtaakum laa ilaha illa Allah. Seen woy faatu ñi, na ngeen leen sax kàddug laa ilaha illa Allah. Waaw, na ngeen leen sax kàddug laa ilaha illa Allah. Xadis boobu Muslim génne ko, leeraloon nañ ko keroog, leeraloon nañ ko keroog. Yonent bi jàngale tamit ne képp koo xam ne kàddu googu moo mujj ci moom, bu faatoo dugg aljana, muy kàddug laa ilaha illa Allah. Koo xam ne kàddu googu nga mujje wax, soo faatoo tàbbi aljana. Man kaana axira kalaamihi laa ilaha illa Allah daxala aljanna. Koo xam ne sa kàddu gi nga mujje wax mooy kàddug laa ilaha illa Allah, yonent Yàlla Muhammad nee na da nga tàbbi aljanna. Kon gis nga ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci kàddu gi, fexe ba mu nekk li nit ki di mujje wax, mu doon kàddoom gu mujj ci àdduna, waxaatul leneen ba ruuxam tàqalikook yaramam. Képp koo xam ne kàddu googu noonu le nga mujje wax, boo faatoo, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga dugg aljana. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga dugg aljana. Waaw, léegi nag ci biir loolu lañ doon indee leeral ci ñi nga xam ni ñoo dem bay faatu, seytaane gàllankoor leen ba kàddu googu di kàddug laa ilaha illallah mu jafe ci ñoom ngir ñu wax ko. Waxoon nañ leen keroog ne seytaane bu nit ki dee faatu, léeg-léeg mu dikkee ko melokaanu ku ko jege, lu mel ne yaayam wala baayam wala nijaayam wala sëram wala fereeram, ñu mel noonu. Léeg-léeg seytaane melokaanu ñooñu lay jël ñëw ne ko: maay sa yaay, maay sa papa, maa ngi nii faatu naa, maa ngi ci xéewal, maa ngi aljana. Waaye li ma may loolu mooy dama faatu nekk juif wala ma faatu nekk chrétien. Faatuwuma ci diine yenent bi, ci diine Isa laa faatu wala ci diine Muusa laa faatu. Loolu moo ma jural xéewal gi nga xam ne moom laa am. Seytaan dana ko wax kenn mu lànk, fekk daf ko dikkee ci melokaanu papaam, mu ñëw dikkee ko ci melokaanu yaayam, ne ko: man xam nga koy am yërmande ci yow, man maa ko ëpp yërmande, maa ngi nii maay sa yaay, faatu naa, maa ngi nii ci xéewal gii laa ne. Te xéewal gii ma ne li ma ko may mooy dama faatu ci diiney juif wala ci diiney chrétien. Kon soo bëggee fekk si ma ci xéewal googu, na nga faatu ci diine jooju. Bu la Yàlla baaxewul, bu la Yàlla baaxewul, seetaan la nga faatu ci pas-pasu yéefar boobu, daal di dem jahannama, wala iyaadu billah. Mais bu la Yàlla baaxee, Jibril mooy ñëw dàq seytaane, feeñu la, xamal la ne moom mooy Jibril, Kële doon ñëw di wax ak yow seytaane la, faatul ci diine yenente bu jub bu sell bi, nga daal di faatu ca diine jooju noonu le. Loolu leeraloon nañ ko ba indil la ñi nga xam ne ñoo demoon bay faatu, ñu naan leen waxal laa ilaha illa allah, ñu naan naanal te nandal ma, naanal te nandal ma. Kee dëkk ca Laxwaas, ñu ne ko waxal laa ilaha illa allah, mu naan dë yaasa dë dawaasa dë, 10, 11, 12. Waaw, 10, 11, 12, ndax moom wàllu konte ci njaay maag yu ni mel yooyu moom moo yóbbu woon xel ma ba bim demee bay faatu ñu koy waxloo laa ilaha illallah, muy konte konteem yooyu noonu le. Leeraloon nañ yi tamit ka nga xam ne moom la jigéen ji ñëwoon soxla boppam, doon ko laaj fan la tuwaale di féete, mu tegtal ko këram ba ndaw sa dugg ca biir kër ga, mu ñëw dugg fekk si ndaw si. Ndaw si bi mu xamee ne waa ji def ko bëgg a saay-saaye, fii gisu fi toilette, ci la ndaw si daal di ree kontaan ne ko tey moom suñ journée dana neex. Waaw, tey suñ journée dana neex. Ne ko lépp loo xam ne rek lu war a neexal suñ bis la tey moom dana jàppandi. Waa ji bi mu gisee ndaw si mel ne dafa fireeku ngir ñu war a mooy Yàlla ñoom ñaar, ci la ne ko waaw léegi bàyyil ma dem kon ut loo xam ne danañ ko mën a jëriñoo, dem jëndi lekk naan yépp indi. Bi muy ñëw di dugg si ci kër gi, fekk na ndaw si génn dem, gisul benn trace. Loolu perturbé ko, muy mujj xel mi jaxasoo, xel mi jaxasoo, waaw, xel mi jaxasoo, mu daal di nekk di wëy ay wëy: yaa rubba qailatin yawman waqad laxibat ayna tariqu ila xamaami man jaabi. Loolu mooy wëy yim daan wëy. Bari na aji wax bis ku soxla boppam naan ana yoon wi jëm ci tuwaaletu man jaabi. Waaw, ba loolu moo ko jàpp ba bi mu demee bay faatu, ñu naan ko waxal laa ilaha illallah, la doxoon diggante mag ndaw sa mu koy répété waat. Keroog foofu la ñu yemoon. Ñu war a dalee tey ci koo xam ni ku bëggoon àdduna la, yitteem yépp moo doon àdduna, nekkoon tukkikat bu mag, nekkoon commerçant bu mag. Looloo doon yitteem, wàllu peese li muy jaayal nit ñi, ñaata nga soxla, ki ñëw ne ko kilo wala genn wàllu liibar wala xaaju genn wàllu liibar. Imaam Qurtubi nee na bi mu demee bay faatu dañ ne ko waxal laa ilaha illa allah, mu naan salaasatun wa nisfun arbaatun wa nisfun, 3 kilo ak genn wàll, 4 kilo ak genn wàll. Waxal laa ilaha illa allah, muy baamtu loolu, 3 kilo genn wàll, 4 kilo genn wàll, 3 kilo genn wàll, 4 kilo genn wàll. Heure buñ ko wax loo laa ilaha illallah ngir mu wax ko, lee lay répété ci làmmiñam: 3 kilo genn wàll, 4 kilo genn wàll. Parce que dégg ci sama mbokk ma Oustaz Alpha Diallo, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, mu koy nettali, mooy dafa am koo xam ne bi muy faatu ku mu xam la, biñ ne ko waxal laa ilaha illallah, caabi otoom la doon laaj, caabi otoom, indi leen ma sama caabi oto bi, indi leen ma sama caabi oto bi. Ñu naan ko waxal laa ilaha illallah, muy laajte caabi otoom, wala iyaadu billah. Yàlla ñu si Yàlla musal. Gis nga kooku caabi oto moo des ca xel ma. Looloo lu la doon lu la tënk ba teelaa jaamu Yàlla, lu la tënk ba teelaa jaamu Yàlla, soo demee bay faatu rek, bu la Yàlla dimbalewul, loolooy mujj ci sa làmmiñ, loolooy mujj ci sa làmmiñ. Moo tax nit ki lu mu rek lu mu mën naa tegu ci sa loxo ci teraangay àdduna te du yàq dara sa digganteeg sa borom ci jaamu ko, ci jaamu ko. Am koo xam ne nii ku aayoon ci wàllu mathématique la, wàllu calcul, ku ci aayoon la. Bi mu demee ba toll ci digg feebar, Fi mu tëdd, baaraam yi la jël, mel ne kuy compter, mel ne kuy def calcul ci baaraam yi, di ko fas ni mel ne kuy calcul. Waaw, xam nga kooku bu demee ba sukkuraat dikkal ko tamit, ci loolu lay ne. Am koo xam ni daa toll ci sukkuraat, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu naan kër diw su ngeen demee ngeen defar fa nangam ak nangam. Waaw, xëy na kooku entrepreneur la woon. Waaw, xëy na entrepreneur la woon wala muy ingénieur bâtiment. Waaw, waxal laa ilaha illallah, mi ngi faatu, mu naan kër diw su ngeen demee palaas sàngam defar leen ko ak palaas sàngam, defar leen fa nangam ak nangam, defar leen porte bi bu ngeen demee, fenêtre bi defar leen ko, terrasse bi ci kaw dafay senn, defar leen fa lii. Yooyu lu ñu war a defar ci kër daal, biñ naan ko waxal laa ilaha illallah, yooyu la doon wax, yooyu la doon wax. Fii dafa yàqu, defar leen fa lële, kër diw defar leen fa nangam ak nangam. Mi ngi sukuraat, ñu naan ko waxal laa ilaha illallah, mu naan kër diw bu ngeen demee ngeen defar fa nangam ak nangam. Waaw, yamu ca, mais tool sàngam, mi ngi naan leen tool sàngam moom it su ngeen demee ngeen defar fa nangam ak nangam, tool diw sàngam, tool diw na ngeen fa defar nangam ak nangam. Keneen moom itamit toll ci sukuraat, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu naan sa xelum mbaam mi nga yor, sa xelum mbaam mi nga yor, sa xelum mbaam mi nga yor. Waaw, waxal laa ilaha illallah, mu naan sa xelum mbaam mi nga yor. Am keneen ku toll ci sukuraat, ñu naan ko waxal laa ilaha illallah, mu naan nag bu mboq bi, nag bu mboq bi, nag bu jaune bi. Waaw, nag bu jaune bi, loolu la nekk di wax, nag bu jaune bi, ndax ku bëggoon nag bu jaune la. Moo tax bi mu demee ba toll ci sukuraat, ñu naan ko waxal laa ilaha illallah, muy répété kàddu nag bu jaune bi, nag bu jaune bi. Yàlla Yàlla musal nu ci yu mel noonu. Waaw, am lu yàq sa dund, moo xam baykat nga, tool yi yàq sa dund ba taloo jaamu Yàlla, booy faatu rek ci mbirum tool yi ngay nekk. Maçon nga, tabax këru nit ñi, nga jeexal ci sa dund ba taloo jaamu Yàlla, booy faatu ci loolu ngay ne. Mécanicien, defari oto ak yu ni mel, yàq sa dund ba taloo jaamu Yàlla, sooy faatu loolu ngay yax. Menuisier nga, defari lalaki armoire, yàq sa dund ba taloo jaamu Yàlla. Tailleur nga, ñawi yére, yàq sa dund ba taloo jaamu Yàlla. Uude nga, defari dàll ak yu ni mel, yàq sa dund ba taloo jaamu Yàlla. Bureaucrate nga, signé dossier, comptabilité, et cetera, yàq sa dund ba taloo jaamu Yàlla. Yooyu yëpp bu ci ne bu yàqee sa dund ba taloo jaamu Yàlla, mën na la tënk ba booy faatu buñ lay sa kàddug laa ilaha illallah, ca loola ngay ne, ca loola ngay ne. Yooyu mooy yu dagan. Waxuma nag yu xaraam yi, kon nga nekk ci yu xaraam yi, nga nekk ci nekk musicien, dem bay faatu ñu naan la waxal laa ilaha illallah, nga nekk naan sama single bi léegi tey mu génn, waaw, sama album bi léegi tey mu génn. Ñu naan la waxal laa ilaha illallah, nga ne leen bàyyi leen ma wëy, ñamal leen tuuti ci album bi, boobu moom bu génnee dëkk bi day lakk. Wallaay ndeysaan, léeg-léeg nga dégg musicien bu ko wax, ma ne ko Yàlla bu mu génne, kon luy lakk dëkk bi musiba la, duñ wax lu baax mukk. Waaw, bu génnee dëkk bi day lakk. Dañ laa waroon a woon ak jàpp la balaa génn, fexe ba tamit bu mu génn luy lakk dëkk bi. Waaye yooyu noonu mën nga dem bay sukkuraat naan album bi bu génnee dëkk bi day lakk. Yooyu bu fekkee ne ci nga jeexal sa dund. Kon Yàlla Yàlla musal nu ci luy dox suñ digganteeg jaamu Yàlla. Yàlla Yàlla musal nu ci luy dox suñu digganteeg jaamu Yàlla. Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla ñu si Yàlla musal. Ibnu Zafr la may ci téeréem bu mu tuddee an nasaih, Nee na Yunus ibnu Ubayd rahmatullahi alay dafa nekkoon, moom Yunus ibnu Ubayd, jaaykat. Jaaykat la woon boo xam ne daf daan peese la muy jaay. Lu mel ne ñu ne jaaykatu dugub la woon, wala jaaykatu ceeb la woon, wala jaaykatu mboq la woon, wala bësi, wala yu ni mel. Lim doon jaay daal dafa àndoon ak peese. Bis jot, bis jot, dafa toog benn bis rek, jël bëskil bi mu doon peese, teg ci suuf, yëkkati mool rek dóor ko ci, yëkkati mool dóor ko ci. Biñ ko gisee ñu ne ko: "Eh eh, yow da nga yàq sa balance bi, da nga yàq sa balance bi wala sa bëskil bi, da nga koy yàq. Bu fekkee dafa am lu ci yàqu, am na ñuy defar bëskil, am na ñuy defar balance, mënoon nga ko fa yóbbu ñu defaral la ko." Moo leen bu fekkoon dama xam ci bëskil bi sikk bu ñuy defar, kon lu ma am naa ko ci def ba du ma tal sax denc lu ma dundee. Waaye du lu yàqu lu ñuy defar moo ci nekk. Ñu ne ko: "Ah, kon lu tax nga damm ko?" Mu ne: "Waaw kay, li tax ma damm ko, dafa am jenn waay joo xam ne dafa toll ci sukuraat. Ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu mel ne ku màttu, mu mel ne ku màttu, matt matt tuñi. Ñu forcé ko yu ay yoon ci ne ko waxal laa ilaha illallah, mu mujj ne ñaanal ma Yàlla. Mu wax ko Yunus ibnu Ubayd ne ko ñaanal ma Yàlla, ñaanal ma Yàlla, ndax sama bëskil bi genn wàll gi lañ teg ci sama làmmiñ bi. Bëskil bi ma doon peese, genn wàll gi, benn plateau bi lañ teg ci sama làmmiñ bi." Waaw, mu ne ko genn wàll gi lañ teg ci sama làmmiñ bi, loolu moo tax mënumaa wax li ngeen may wax loo. Loolu moo tax mënumaa wax li ngeen may wax loo. Mu ne ko loolu moo tee mënoo ko wax? Mu ne ko naam, looloo tax mënuma ko wax. Mu ne ko waaw, wa maa kaana amaluka bi, ana lan nga doon def ci baskil bi ba tax mënoo wax kàddug laa ilaha illallah, lan la woon? Mu ne ko waaw, baskil bi de mësuma cee def yenn tappale bi may jaay. Ku may peeseel li ma lay peeseel dafay mat. Ku may peeseel li ma lay peeseel dafay mat. Ma axadtu wala ataytu bihi ila xaqan fi ilmi. Mosuma jël wala ma joxe ci lu dul sama, lu dul àq ci li ma xam. Bu fekkee nit dafa ñëw di ma jaay si dara, ma koy peese, bu dee kilo la day mat sëkk. Bu dee damay jaay dara tamit di peese, bu dee kilo la, kilo ba day mat sëkk. Bu dee liibar day mat sëkk. Bu dee genn wàllu liibar day mat sëkk. Bu dee xaaju genn wàllu liibar day mat sëkk. Lu dul ne daal li ma jàpp ba mënumaa wax kàddu laa ilaha illa allah mooy mosuma nemmeeku bëskil bi xool ba xam ndax poids bi normal na wala normalul. Lu may peser day mat, mais mosuma seet bëskil bi ndax yàqu naam déet ba tax mën naa peese mu ëpp wala mu yées. Loolu moom mosuma koo nemmeeku. En tout cas daal, aiguille bi bu fekkee day daw dana yem net ci kilo bi wala ci liibar bu dee moom lay peser. Waaye mosuma xool ndax bëskil bi am na yàqu-yàqu bu ci am ba tax muy peser lu matul wala muy peser lu mat. Loolu daal laa nemmeeku ne mosuma koo def. Loolu moo ma jàpp ba kàddu gi nga may wax loo mënuma koo wax. Allahu akbar. Ci la Yunus ibnu Ubaydu jaaree ne dootul, gannaaw mënu la bàyyi njaay, dootul peeseeti mukk ak bëskilu boppam. Ku ñëw di jënd si daf naan la demal nga uti sa bëskil. Soo mënta uti bëskil du la jaay. Yow demal nga uti sa bëskil nga peeseel sa bopp bam leer la ne li ma lay jaay mat na, nga dem fay ma sama njëg ma toog. Bu dul loolu man du ma jël engagement yor bëskil di peese di jaay nit ñi. Allahu akbar. Laa ilaha illa allah. Seet kii de Du doon baskil peesekat boo xam ne ki muy jaay buy wuy téléphone wane ginnaaw rek, waaw, mu sàcc ci lu xaw a jege xaaju genn wàll libar ne mat na kilo. Kii du kooku. Kii du jël pot di natt, jël kuur dëbbu ron pot ba, jël kuur dëbbu ron pot ba. Genre kinne caam gi danañ koy def. Waaw, genre kinne caam gi danañ koy def. Bu ñuy jaay dugub dañuy jël potu tamaate bi, jël kuur rukku ron gi, rukku ko, wala ñu jël ay këyit lal ko ci biir potu tamaate bi ba nga xam ne daanaka xaaju genn wàllu libar jug na ci pot bi, ñu jël teg. Ku ñëw di jaay doo gis la ca biir pot ba, natt ba la ngay jël, la ngay gis na jàpp ne pot bu mat mat la, fekk pot bi noral nañ suuf si wala def nañu këyit ca ron nga. Kii du ñooñu de. Waa kii def loolu, boo demee bay sukkuraat, lu muy lay suñ borom tabaraka wa taala? Bu faatoo kon lu muy lay suñ borom? Bu demee bay faatu, ñu jël kuur googu mu doon rukkee pot ba teg ko ci làmmiñ wi, ndax dana mën a wax kàddug laa ilaha illa Allah? Bu demee bay faatu, ñu jël baskil boobu mu daan sàcc ay xaaju genn wàllu liibar, jël kilo yooyu teg ko ci làmmiñ wi, ndax dana mën a wax kàddug laa ilaha illa Allah? Mbokk yi, njub rek a am solo, njub, njub. Lu waay nekk, lu man ci doon di ca liggéey, na ca dugal ak njub. Njubadi goo ci dugal mën na laa gàllankoor ba booy faatu doo mën a wax laa ilaha illa Allah. Njubadi gumu, njubadi gumu goo ci dugal booy faatu mën na la gàllankoor ba doo wax kàddug laa ilaha illa Allah. Mën na la gàllankoor ba doo wax kàddu googu noonu le. Yàlla Yàlla musal nu ci yu mel noonu. Mbokk yi, loolu mooy sag gi nga xam ne lañ doon sa ñenn ñuy faatu, yii gàllankoor leen, yu mel nii gàllankoor leen ci yiñ doon dundee ci àdduna, mu dox seen digganteeg seen boroom, gàllankoor leen ba mënuñoo wax kàddu gu sell googu nga xam ni ku ko mujjee wax yenent bi na tàbbi aljana, mënuñ koo wax ñoom. Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal njub, njub, njub. Li sëñ Abdul Qadir Mbàkke doon wax, al istiqaama, njub rek, njub rek, istiqaama rek, njub rek, waaw, njub rek. Kàddu googu mu daan bari lu muy wax, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati lati kuntum tuadun. Istiqaama, ñi nga xam ne nangu nañ ne Yàllaay seen kilifa, mooy seen borom, gannaaw ba ñu jub, ñu jub, gis nga istiqaama. Yàlla nee na ñooñu malaaka day wàcc ci ñoom buñ demee bay faatu, naan leen bu leen jàq, bu leen tiit, na ngeen bég, aljanaa ngi leen di xaar. Gis nga ku jub, gëm Yàlla ba noppi jub, boo demee bay faatu malaaka yi ñooy ñëw naan la bul jàq, bul tiit, aljanaa ngi lay xaar. Bul jàq, bul tiit, aljanaa ngi lay xaar. Yàlla waxaat ko ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi nga xam ne nangu nañ ne Yàllaay seen borom, gannaaw ba ñu jub, ñu jub, ñu jub, istiqaama, ñu jub. Yàlla nee na ñooñu duñu jàq, duñu tiit. Fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Njàqareeg tiitaange day dàqu ci ñoom, moo xam ñuy sukuraat, moo xam ñu dugg biir bàmmeel, moo xam ëllëg yawmal qiyaam ñu dekki di àtte jaam ña, moo xam ñuy peese jëf ya, moo xam ñuy joxe téere ya, moo xam ñuy jéggi siraat, duñu jàq, duñu tiit. Ndax lan? Nangoo woon, nangu woon nañ ne Yàllaa leen moom, waaye dañoo juboon, dañoo juboon. Yàlla Yàlla musal nu ci jubadi, Yàlla Yàlla musal nu ci jubadi. Mbokk yi, lii moo doon jotaayu lislaamu tey bi. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yàlla Yàlla jéggal nu balaa nuy faatu, yërëm nu gannaaw bu nu faatoo, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yowmal qiyaam.
Wërsëgal na bu ñuy jot téere ya, ñu jotee suñu téere suñ loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax ëpp yu safaanu. Bu ñuy jéggi siraat, ñu gën a gaaw melax, ñu dugg àjjana, dëkkandoo fa ak yeneen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca àjjana illiina. Yàlla mën na ko, tëlewu ko, Yàlla nañu ko defal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annaar wa nacuudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masixu dajali wa min adabi annaari wa suu almasir. Rabbi ixfir li wa liwalidaya wa lilmuminina walmuminaati yowma yaqumu alxisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay yeg bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na camion, daaneel na avion, walbati na oto, suuxal na bato. Yow ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax, doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel, tax ma xalaat tiitel ñaari nit suñu teewee, borom beleen ñetteel, looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel.
Looy